Suivi des cas ginnaaw cas bi nga xam ne Dakar Buzz traité woon na ko file, muy soxna soosu di Yacine Coulibaly, doon rek toppee borom këram ne dafa kidnappé doomam, tax mu jóge ca Maroc ñëw fii ci Sénégal ngir dijjanti boobu le mbir. Suñuy buntu tëj ñu ko woon ngir borom këram bu dee bëgg na wala andi sax ay leeral yu dox ci seen diggante ñoom ñaar ñooñu lee. Ba ñu ko dégloo nag, la mu wax mooy Yacine Coulibaly mosoon na ko sax porter plainte ci commissariat central bu Ndakaaru ci kidnapping boobu muy wax ak doomam, mu jëlee doom ji ca daara ja, ànd ak moom ba ca kanamu takk der yi. Waaye bés boobule Yacine ñëwul benn yoon. Mi ngi ci média yi di wax, mais rek dafa yaakaar ne daf leen di utiliser ngir rek yóbbu problème bi foo xam ne eggu fa, te yaakaar nañ sax ndaw si boppam léppam ñëwul. Doom ji nag mosu ko kidnappé, te Yacine ñëw na ñaari yoon ca këram ginnaaw bu ñëwee fii ci Sénégal, menacé ko, yàq it buntu ba. Mi ngi ñu xamal ne 4 at ci ren boobu ak léegi Yacine mi ngi koy woo téléphone wuyuwul, mi ngi koy it envoyé ay message waaye wuyuwul. Ci problème bi ba Dakar Buzz jëlee ki nga xam ne moom mooy Yacine, tuuma na sax gorom boobu leen ne luy jiin njaag rek kooku mooy njaag. Doomam nag tey jii ma ngi koy seetal moom ngaala, nee na yaayam nekku sax Sénégal, ma nga ca États-Unis, te it dafa rek jëloon ay kayitam sax ngir rek mën tax Yacine mu daal di ñëw foofule ca États-Unis ngir daal di fay wasine. Ay doomu Yacine daf leen jàppee ni sax ay doomam. Waaye nag mu ngi ñuy nettali fi problème bi tàmbalee ak léegi. Nee na nag Yacine ginnaaw ba nga xam ne dafa nekk ëmb, waxoon ne bëggul benn yoon wasine fi nga xam ne moom mooy Sénégal. Ba muy def ay kayit ngir yóbbu ko ci réewum États-Unis, Yacine dafa dem ci ay xaritam ne leen damay wasini États-Unis, waaye nag bu ma nee cëpp foofu ba am doom, sama doom ji dama koy rek yónnee sama yaay, nekk ci lu ma neex, waaye sax du ma wax ak benn Sénégalais ci États-Unis, te na nga xam ne ñoom ñooy Américains yi foofu lay dem. Ba xibaar bi tàbbee ci noppi borom këram, bépp procédure boo xam ne defoon na ko rek ngir soxnaam dem États-Unis, loolee daf ko rek daal di bàyyi. Ba mu wane ba mu wasinee nag, mu daal di ne ko fi mu ne nii maa ngi ci Côte d'Ivoire di fi liggéey, da ngay ñëw sëy si. Yacine bañ. Ginnaaw ba ñu waxtaanee ba mu juboo, Yacine mujjee naa dem fi nga xam ne moom mooy Côte d'Ivoire. Ba ñu fa nekkee it, coow li di wëy ak léegi. Ñu gis ne nag foofule sax la daal di rek tàmbale ne ko da ngay dellu Sénégal rek daal di fay ñibbi ak sama doom. Ba Yacine ñëwee Sénégal nag, daf ko woo, menacé ko ne ko ci àdduna sa doom dootu ko gisati, waaye taxul benn yoon mu tontu. Yacine nag mi ngi wéy di wax ne jëkkëram ji dafa kidnappé doomam, waaye jëkkër ji nee na ba xale bi amee 2 at ak léegi ci moom la nekk, xamatul sax ki nga xam ni moom mooy yaayam, te dem na sax ba dafa traumatisé. Ci histoire bi mi ngi ñuy nettali Yacine ba mu ñëwee ca kër ga bëgg jël si doomam, dajee ki nga xam ne moom mooy belle-sœuram, dafa dóor belle-sœuram ba xale bi traumatisé. Ba mu demee école, waa école ba sax ñoo ko mujjee woon ne ko kaay jël si sa doom, ndax fu mu nekk nii mënatul la dara. Ñu ngi ñuy wax itam Yacine moomu le dafa mus sa xeex ak yaayam bi nga xam ne moom moo ko jur. Ci loolee nag ñu daal di koy tëj ci kaso 15 fan, ci la génnee dem fi nga xam ne moom mooy Maroc. Kon nag suivi de cas la woon ci diggante Yacine Coulibaly ak Ngalla mi nga xam ne moom moo nekk borom këram. Ginnaaw benn pàkk du lay jëkkër ji nag, kàddu yi nga xam ne wax nañu ko yooyu la ñu dénk.
Naa la délai ba vendredi ba dimanche, au delà na police taxaw sa buntu kër protéger la, parce que su ma fa ñëwee ñu yéen ñëpp lay dinaa leen won nan la ñuy juree doom. Dof doflu bi nga nekkee ngay bàyyi, parce que ku xamul buur saay na buur. Gis nga bu ma ñëwee sa kër wala parcelle ba kenn taxaw ne ma doo laal doom ji, parce que man ba may jur sama doom fekkee woo li ma daj sama doom bi, fekkee woo xale bi xaw na maa rey. Léegi nag comme que yow góor jigéen nga, yow yaa wasin doom bi, téyel police nga yaakaar sa ndey moo moom police, sa ndey moo jënd police, nga ne yow man ngay menacer, viens, si tu viens je vais t'emprisonner. Looloo tax ma ñëw, di nga ma tëj kaso, adduna bi ñëpp xam ni danga maa tëj kaso, parce que damaa tax da nga jël sama doom jox ko ay doome xaj pour ñu téye ko. Dinaa ñëw sa kër, di nga xam ni maa la gën a nekk doome xaraam, dinaa la won ni man ba may wasin damaa naroon a dee. Enregistré lépp li may def nii, man maa ko tey. Enregistré lépp dem jox ko police, parce que police nga yaakaar ginnaaw Yàlla ak yonente bi. Police mooy sa yaay, police mooy sa pap, gendarmerie mooy sa yaay, gendarmerie mooy sa pap. Waaye dinaa la won ni man Yacine Yàlla laa yaakaar, di nga ma tëj kaso, waaye adduna bi ñëpp dinañu xam ne yow ubbi woo say tànk wasin doom ji, sa yaay wasinul doom ji, Adama wasinul doom ji. Mu ne ko fii danga maa menacé, menacé ma menacé moo tax ma ñëw enregistré dem jox procureur, parce que procureur dafa war a xam ne yow ubbi woo say tànk wasin, man la ñu xotti sama biir, góor jigéen nga.
Waa mbokk Sénégal, dafa am benn xew-xew bu bees bu nekk ci réseaux sociaux yi. Am benn dame bu ko def bu tudd Yacine Coulibaly. Ah, mu ne doom ji dafa dañ ko kidnappé, dañ ko jël, dañ ko lii, dañ ko laa. Ok.
Moom peut-être que dafa xamul. Man mii di wax ak yéen, Tandian de la série Idole, Assane Lo, du ma fen. Moom sama doom boobu muy wax noonu, ah, di doom ci Ngaala, Ngaala di sama xarit. Tamsir moom nga xamante ni mooy suñu doom. Ba bërki démb ñoo nekk maak moom, ñuy defandoo lu ne. Papam gàttu ko lool, yàq ko lool. Dafa dem sax bu ñu naan ko da ngaa yàq doom ñi ndax reewande bu métti. Kon ñun suñu toogee, à notre grande surprise, ñu xëy suba ñu def ko ci réseaux sociaux yi, bind ne dañ koo sàcc ak dañ koo kidnappé. Ah non, Sénégal, bàyyi leen caaxaan yii. Kii bu fekkee ne lii muy wax dëgg la ci moom, na ñëw taxaw, ñu indi xale bi mu toog, ñu toog ñu xool kan la ci ñun la xale bi dem ci moom. 4 ans ñu yor ko, gisuñu ko. Non, na bàyyi caaxaan, na ñëw négocier ak ñun, gis doomam, ñu bàyyi ko mu passé ak moom des moments, bu paree dellu, moo gën yàq der bi. Gars yi, bàyyi leen intox boobu noonu. Man nag maa leen ko garantil, ku koy wër woo ma, man Tandian, ma indil la xale bi ngeen gis ko caxaran. Je vous remercie.